Maafe, namm naa la de. Keroog am ku yéeg sama live bi, nga di ko woo naan ko looy def ci live bi, wàccal live bi, te pourtant danga may aimé de, te pourtant danga may aimé. Wax dëgg Yàlla, man calculé wu ma la, jàmm ak salaam laa sekk ak yow. Man daal jommi naa, man de nit ñi xawma lu tax ñu foo. Man ak yow jotewuñu di. Kon kay bu yéegee sama live, loo koy woowee téléphone naan ko wàccal la, lan moo tax nga yéeg foofu te jàmm ak salaam laa sekk ak yow? Te yaa ngi ci TikTok bi, yaa ngi def sa comédie deux balles. Wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam laa sekk ak yow. Su ma la rombee, su ma la mënee aimé, aimé la. Léegi sa problème ak man lan la? Wala kon kay dangay désabonné rek, du noonu? Ah, man kat dama jaxasoo. Man noonu ma ak yow, jotew ma ak yow. Ku ñëw yéeg nga di ko woo naan ko wàccal live bi nga yéeg, looy def foofu? Te man jàmm ak salaam nga sekk ak man. Man de xawma lu tax man daal man may déranger. Ah vraiment, man ak yow bokkuñu lu ñuy def. Man comédie wu ma, man ku neex rek laa. Man dama neex naturellement, weddi wéttaliku nii di wax samay bal, di wax samay bal. Yow da ngay def say comédie deux balles. Ah, man dama jommi. Waa neexuma la kay, da ngay désabonné rek nga. Mu ngi ci TikTok bi. Keroog dafa am ku yéeg fii sama live, mu woo ko naan ko looy def foofu, lan moo tax nga yéeg ci live boobu? Yaa ngi dégg? Te su ma dugalee des fois mu aimé ko. Mu ngi ci TikTok bi di comédie. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, su ma la neexul da ngay dindi sa abonné normal nga dem sa yoon. Wax dëgg Yàlla, man ak yow bokkuñu lu ñuy def. Man ak yow bokkuñu lu ñuy def. Waaw kay, man maa ngi ci TikTok bi, jàmm sama mu ngi noonu. Waaye damay gis muy def yu sew yoo xamante ne ci suuf, te man jotew ma ak moom dara de, jàmm ak salaam laa sekk ak moom. Comme neexuma la kay, bu ma seetaan dangay dindi kay sa abonnement ndànk, du dëgg. Man kay dama jommi. Man nga xamante ne man comédie wu ma, man comédie wu ma. Ba ci aba bi nga xam ne sax dama koo defal pib sax, bi nga déggee ne defal naa aba pib rek, yow tamit yaa ngi naan xaw ma nangam sàngam. Vraiment, ah, lii de la ñuy wax tubaarikàlla, ngay wujjeeg nit ci suuf te bàyyiwul a xel. Man dama jaxasoo. Man daal jaxasoo naa. Ci sama suuf live, ci sama suuf live ngay toog ak faux compte nga di ma seetaane. Waaye ki yéeg ci sama live bi keroog, kooku sama doom la. Ki yéeg ci sama live bi, kooku sama doom la. Jour bi may invité Maam Jaara Faam, nga di ko woo naan ko looy def ci live bi, danga foog na yëguma ko. Man kay boo ma noonee kay dangay dindi sa abonnement normal nga tàllal, du noonu? Boo ma noonoo dangay dindi sa abonnement rek nga dem, wax dëgg Yàlla, parce que man ak yow bokkuñu lu ñuy def. Man aw ma jot, wax dëgg Yàlla. Man waruma programme yi, man rarement laay dem ci programme yi. Man artiste bu tëgg kenn du ma fa séen, parce que damaa yor ay doom, yor sama liggéey bi, yor sama njaboot. Waruma soirée yi mel ni ko am dépression. Yaa ngi dégg? Man forcé wu ma buzz, man je ne force pas. Man dama neex sama neexu bopp. Man ñoom ñoo may wër, man waruma leen de. Ma demee seen soirée yi, damay dagg sama billet ñëw toog jàpp sama ñaambur. Hôtel ba ñuy dal duma ko dal, fa ñuy nekk duma fa nekk. Da ndax man dama bëri kersa. Man chaque jour ñu yëgal ma, chaque jour ñu tuddee ma, mais duma dem. Mais su ma la neexul dangay dindi sa abonnement. Waaye di wan ne danga nekk ci man jàmm ba pare, te fekk au fond yaa ngi ma tëyal benn genre kii. Ku yéeg sama live nga naan ko looy def ci live bi, wàccal. Comprendre nga? Même sax su ma challenge lee lenn sax, ah, da koy bañ sax di de. Man li ma seddu lépp daa bari de. Ma chérie, bu ma la neexul dangay dindi rek sa abonnement nga tàllal, du noonu? Man ak yow bokkuñu lu ñuy def. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man bàyyuma la sax xel. Bu ma rombee sa yëf, su ma mënee aimé, aimé.
Njakate yow kon gis ma ak sa ak gis sa butit yi nga yemale. Keroog bi ma rëkkalee fii Abaa, yëf ya dalaa metti ba nga dem naan Abaa lan moo tax waxoo ma ko nangam sàngam. Man Abaa sama rakk lay denc. Man je ne force même pas à connaissance, forcé wu ma qui que ce soit à connaissance. Man damaa yor ay doom, yaa ngi dégg. Bu dara xewee su ma mënee dem dem, su ma mënta dem damay toog. Kon léegi problème bi lan la? Keroog non non du loolu de, dafa am ku yéeg sama live mu woo ko naan ko lan moo tax nga di fa yéeg. Lii moo tax wax dëgg Yàlla yonent bi. Léegi man nag damaa bëgg a xam moom lan laa ko def ba kooku yéeg sama live mu naan ko lan moo tax nga yéeg si ay live. Loolu rek laa koy laaj. Waaw kay, en bon entendeur salut. Bett nga ma nag, xaaruma woon loolu noonu ci yow. Wax dëgg Yàlla yonent bi, xaaruma woon loolu noonu ci yow de vraiment, parce que man jotew ma ak yow dara, jàmm ak salaam laa sekk ak yow. Ah man kat man de wax dëgg Yàlla man moom damaa choqué. Choqué de la ma def. Man ak yow duñu benn de. Man de yow man ku neex rek laa, ku wéet rek di wéttaliku laa. Duma influenceuse, duma star, duma dara, damay toog di waxtaan. Comédie wu ma def ma dara. Doo sama concurrence, aw ma concurrence. Concurrence wu ma ak yow. Waaw, yàgg ngaa def nag ay affaire ci suuf, mais man maa bàyyi woon noonu rek parce que wax dëgg Yàlla yonent bi mooy loolu. Mais musuma xam ne da nga foo, musuma xam ne da nga foofu. Bett nga ma nag. Soo ma bëggul da ngay dindi sa abonné ndànk nga dem sa yoon, du noonu nga continuer sa yëf, ma continuer sama yëf, du dëgg. Waaye nag ñi yéeg sama live bi ngeen nga leen di woon naan ko looy def ci live boobu bu fa yéegati mel ni ku ma gën. Ah man defuma dara ci dëkk bi de, waruma soirée yi ku tëgg ma dem de. Wax dëgg Yàlla sama kër gi laa képp sama lëf toog. Est-ce que yaa ngi dégg? Sama tànku nag bi ma yor dama koo képp riij ko sama kër toog. Man la tew ma. Man soirée bu ma dem nit ñi dañ may kii parce que man damaa yor ay doom, yor sama liggéey bii te wutuma buzz. Man dama neex sama neex ba pare. Waaw kay nag xale nag bu bëggee gudd fan day bàyyi mag mu tojotoo dem ba dikk. Mag man nga xam ne bi dévaluation di am fekke naa ko. Man train bleu fekk na ma fi, train bleu fekk na ma fi. Xale bu bëggee gudd fan day moytu xale bu fekke Sonacos ba muy lakk. Maa ngi koy fàttaliku. Train bleu fekk na ma fi. Est-ce que yaa ngi dégg? Jënd naa tubaarikàlla kilo mburu 7. Xale bu bëggee gudd fan bëgg a continuer aaram day moytu mag mu dem ba dikk. Sol naa da talon ñaam bi, daal pasero yooyu fi xewoon sol naa ko. Sol naa crêpe, sol naa likaran, létt naa meesu bul faale. Xale nag bu bëggee am carrière bu yàgg day moytu mag mu rëkkaloo lépp. Xale bu bëggee am carrière bu yàgg nii day moytu mag mu sol velours miracle ak crêpe ak crayon bu mauve bi. Man ka dama jommi, man ka damaa xamul lan mooy waali bañee. Lii lañ naan bañ nit uno grund. Wax dëgg Yàlla man kay am naa droit xuloog nit, yow nga xaritoog moom loolu kay amul problème. Waaye man tamit bul xuloog man parce que man defuma la waxuma la ba kuy yéeg sama live nga di ko woo naan ko yow looy def ci live boobu. Danga foogoon duma ci jot, jot naa ci, du dëgg. Te ngaa def sa carrière solo rek te nga bàyyi ma man ma toog nii rek. Ah man damaa mën a damm carrière xale de, surtout ma xale nii, xale bëgg a dem nii damm carrière dama cee aay. Te vraiment je te respecte beaucoup te man bàyyuma la sax xel. Ah déedéet, ah wax leen ko rek de, nee leen ko man bu mu dugg sama garde, jàmm ak salaam laa sekk ak moom. Non mais léegi man xam naa ne man moom sonn naa, man moom non man moom sonn naa. Xam nga lan moo tax ma sonn?
Parce que man wax dëgg Yàlla yonent bi, man musuma koo bàyyi sax xel. Wax dëgg Yàlla, man moom ça me fait rire, dama ko doon romb di aimer ay vidéo am di reetaan. Njëkkate moom jàppal na ma en boo xam ne man comprendre ma sax ba kuy yëg sama live mu naan ko looy def ci live boobu, mel ni ku ma gën. Ah ma chérie, man maa la gën a réglé di. Man de yoruma jëkkër, te yow dangaa yor jëkkër, man yoruma jëkkër, waaye man maa la gën a toog. Man maa la gën a toog de. Man waruma soirée yi rek mel ni ko am dépression. Maa ngi sama kër gi toog di ko rukk ba mu nooy ci sama saal bi. Du dëgg, aw ma jot sax yenn dem dem yi, sama tànk guddul, sama dem bariwul, te man ak yow bokkuñu lu ñuy def. Kon kay bu fekkee neexuma la, non non, gis nga nit ki soo ko bëggul, nit ki soo ko bëggul, man duma tooñ. Man su ma leeree ne sentiruma la, man duma dugg ci say affaire. Nit ki boo ko bëggul, bul abonné ci moom, bul aimé ay yëfam. Pourtant démb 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 rek aimé na sama vidéo, mais kër boobu ma chérie dindi ko, parce que nga aimé sama vidéo te bërki démb balaa am ko yëg sama live nga woo ko nga ne ko looy def ci live boobu. Ah man li ma ci jaaxal, ñoom daal dañoo jàppe seen bopp Youssou Ndour, jàppe ma tubaarikàlla man jëgg bii tenca Yaasin Yaasin Jenn la man saas ma coro fay saas baag dana amari ngoone sabar borom 33 maam yi, man lañ jàppee Ouzin Keita, jàppe seen bopp Youssou Ndour. Ah Sénégal daal neex na, dangay gis ku jàppe boppam Youssou Ndour, jàppe la benn tubaarikàlla Abdoura Seck wala Maxu Poobar. Pour ñoom ndeysaan, parce que man je ne peux pas faire du genre. Man je suis une personne simple, man je ne peux pas faire du genre. Man ci yi ngeen nekk noonu man nekkuma ci, man awma sax jot boobu. Man je suis banlieusard. Boo ma tegalee yabooy ma lekk, nga tegal ma danq ma lekk, nga tegal ma mango, boo ma lalalee fi basang ma fanaan fi. Man awma problème boobu. Kon daal yéegaluma sama nit, sama niveau. Damay toog di wax ay waxi dof, waxi nonsense. Wanew ma oto, wanew ma dara ba tax tubaarikàlla ngeen bëgg a jàppe seen bopp Youssou Ndour, bëgg ma jàppe tubaarikàlla benn maxu poobar. Ah man dama jommi. Waali bañe kay baaxul. Dama xam ne yow looy waali bañe, man aw ma ak yow problème di. Booy ànd ak ku ma amal problème kay mën nga ànd ak moom, mais man jotew ma man ak yow dara. Dama jote ak yow dara. Ah man dama jaxasoo. Ndekete yow yaa ngi wujjeeg man benn wujje boo xamante ne man je ne comprends pas. Bërki démb rek bi mu ñëwee sama live gis ma af taf affiche aba bi, bu ngeen seetloo da cee xaw a mer. Bi mu demee la dem naan ko waa ngay def sa yëf te yëgaloo ma ko, parce que déjà rek aba mi ma defal pip. Man aba di sëy ak sama rakk, ay yëfam maa ci war a def ba mu neex, parce que ki muy denc sama rakk la. Nga ñëw toog dem ba mu neex la nga ne waa léegi lan moo tax dof bi ñu yëgal ko te man kenn yëgalu ma. Est-ce que man ak yow dañoo bokk lu ñuy def? Man damaa am jot di wër fii di jënd ay yére naan maa ngi boutonné. Man aw ma yow man boobu jot ma chérie, man damay liggéey. Aw ma jot di wër ci mercerie tubaab bi di jënd ay popeline di kole ka kole ngaat ak wëri ay buukaaki, ay bouton yu vert ak ay bouton yu rouge. Aw ma sax jot boobu. Aw ma jot boobu de, damaa joxe ñamali rek en bon entendeur salut. Fi nga fëgg baaxul, kat nga baraag bu bëri pont. Man jikkoy caga laa yor, dara safuma, damay cuubu. Mbubu rakaay laa yor, bu ma neexee nii sol sama mbubu caga, ubbi sama lëf wax ay bal sotti ci ndox te kenn du ko dindi. Je suis très gentil avec toi. Quittez ma route, laisse-moi tranquille et prends ton route. Fais tes comédies, continuer di wër ci mercerie, ci mercerie yi, di wër ay bouton ak ay fil de pêche ak ay dàll coupe anglaise te nga génn ci man. Man cagalaa de, te bu ma sàllar ñu ko fukki pis sax woddu ma.
Changé wu ma de, dama toog nii rek, toog leen nii rek, jàpp ni relation bi ma nekkoon a taxoon sax may xaw a civilisé. Relation ba katt na ndayam, léegi jikkoy cagalaay indiwaat di wax ay bal ubbi sama lëf. Relation bee taxoon. Relation bi ma nekkoon ci relation bi ma nekkoon temps yi moo taxoon sax ma wàññi laay fi sax, xaw a civilisé nii, bàyyi ñaanalaante beeg wax yu ñaaw yeeg yooyu. Mais comme relation bi ñaf na ndayam, na woon fa woon, xale bu dugg sama gat ma écarté acrobate, na woon fa woon. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que le volume ah man dama jommi. Relation bi jëloon sama temps. Waa kay, fi nga fëgg ni baaxul. Xam nga fii yónni na ñëpp, yow yaa mujjee. Te ngaa yem ci njaay mi rek, yem ca la nga nekk rek, te nga bañ a avancer te bañ a dugg ci rox. Nekkul yow kese de, ci yow lañ mujjee ñëw. Waa kay, dugal jaay say baxuur te génn ci man. Ah, damaa wax dëgg rek de, man cagalaa de, gàcce gi sëlam ñay sangu ma. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, sama doom yi amuñu bàjjan Sénégal. Bi ñuy santee Njaay, ñiy sant Jóob, sama doom yi koo ci woo danaan la gruske. Man ma dem wëri xeer gruske. Aw ma nawle, aw ma goro Sénégal, aw ma njëkke. Sama doom yi amuñu fa bàjjan, amuñu fa maam, aw ma ku may sóor, aw ma ku may rus, dara safuma. Nii ma toogee nii, nii laa toogee ci réew mi, nii laa toogee tam ci dëkku Angela Merkel bii. Je suis trop calme nag dans mon coin. Jamono jii ni may waxee, je suis très calme. Kii nii lu mu wax waratoo de fii niveau bi dafa yéeg fii de, fii niveau sarab ndayam. Niveau bi day yéeg ba yéeg ba ci kaw de, waaye bu ko weesoo nii, bu ay yabel bëggee am nii, dañuy dënd niveau bi teg ko ne sol suñu mbubu caga ak mbubu rakaay. Buñ ci paree simiwaat ko solaat niveau. TikTok sala ñaangi fii, TikTok fii ay cagaa fi daje, buraaco ak ñu am jot. Est-ce que yaa ngi dégg? TikTok sala ñaangi fii, ñi fi nekk ñëpp di wut classe nii, fii kenn amu fi classe. TikTok rakaay la, c'est le rakaay. Caga ju retraité jee fi daje, ancien mbër yi, gainsman yi, ancien sulaar yi, yaa ngi dégg, wure jàjj ji ak gajangeer gi tas ak seetkat yi ñoo daje ci TikTok bi fii, ak ubbi yeeg ubbi let yi ak lele janju yi, ñii ñoo fi daje. Est-ce que tu m'entends très bien? TikTok sala ñaangi ma chérie, ñii ñoo fi daje. Ok, moo tax fii TikTok bu yóbbu moroomu TikTokam police, dañuy xam ne rek cagaa yóbbu moroomu cagaam police, wala sulaare yóbbu moroomu policier yi, dañuy arranger rek ne ku nekk après nga dem sa yoon, ndax xam na ne géemu caga la ak géemu rakaay. Waaw, mu ngi noonu nag. Ah, kura mbisaan, xam nga man dañ may tooñ kura, man xam nga man dañ may tooñ. Xam nga foo baaxul, nit ki boo ko bëggul da ngay désabonné ci moom. Man awma problème, barki Seydina Mohamed. Man tey jii li ma sekk ak nit ki, man loolu laa xool. Mais tey man nit la muy dund ak keneen ak keneen, loolu intéressé wu ma. Mais yow xaritoo nga ak nit ki nga xaritool du wax ak diw rek nga naan dangay waali bañe. Lan lay waali bañe? Man bu nit yéegee sama live moom lan moo ci yoonam?
Si loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Waa, maa ngi ci jàmm.
Damaa gis sama commentaire yi, nit ñi ñëw naan man kaay wuy, kaay wuy, ma bëggoon a xam la moo xew.
Waa dëgg la, Rima Fall dafa yéeg sama live barki démb, nga woo ko nga ne ko looy def ci live boobu.
Waxuma ko lool de. Xam nga Rima, temps yële na le passé daf maa yónnee ay capture yoo xam ne Momar Ndiaye daf ko see tafoon di ko saaga, xaw ma comprendre nga. Léegi nag keroog ma gis ay capture genre si cas bu xewoon fii nii si TikTok bi, ma gis ko ci kaw live bi, si dagg-dagg yëpp moom mu nekk ci kaw. Ma ne ko ah, yow yaa yéegati sa live bu cas buñ la fi tafaatee di la saaga di nga xam. Vraiment sama ami d'enfance la, comprendre nga. Tey jii bu ñëwee ci man nee ma ne Momar Ndiaye da koo fekkoon fii nii, yaakaar naa la ma wax ne après mu taf ko di ko saaga, am naa droit gis ay capture yoo xam ne Rima moo ngi fa. Ma woo ko, xoolal, du sax téléphone nag, capture message TikTok la, man moom waxuñ téléphone, capture la yoo xam ne mën naa la ko jox et tout. Loolu man aw ma ci benn problème. Gis nga man TikTok bii nii jàmm ak salaam laa fi woote, dugguma ci yëfu kenn. Te Jessica mi may liggéeyal man moom.
Déedéet, non non chérie, non non, xoolal, bugguma sa nga cité fi turam, wax dëgg Yàlla, parce que man li tax xaarale xam nga man, xaarale, xam nga man sama raq nga, jàmm laa sekk ak yow.
Waa d'accord, waa baal ma, du ma cité.
Damay jël sa vidéo yi di ci reetaan, su ma la rombee aimé la. Pour man noonoo wuñu man ak yow, am nga droit ànd ak ku la neex.
Yow barki démb rek Vidéo Viviane bi, yow yaa tax ma def challenge bi di bindal naa la ko sa commentaire yi, xool ko.
Am nga droit. Xoolal am Xoolal, am nga droit nga liggéey ku la neex. Man meluma noonu parce que man dama mature, wax dëgg Yàlla. Man tey booy ànd ak ku ma noonool wala ku ma kii ak sama bakkanu doom, billaahi wallaahi, bu fekkee loolu dinaa ci noonoo ak yow, Yàlla bu ma yendu, man meluma noonu. Man li ma sekk ak nit ki rek, man loolu laa sekk ak nit ki.
Waa léegi waa xaaral ma expliquer la. Xam nga man xam nga man déjà j'ai pas l'habitude sax di yéeg ci ay live.
Ok.
Xam nga man c'est très rare nga romb ma ma demandé sax si live di yéeg di wax, mais genre man je suis pas une hypocrite. Tey jii yow boo ma neexuloon wa yow fii nii sa live chaque jour presque booy live da nga may gis si biir live bi, n'est-ce pas? Sa vidéo Viviane bi keroog commenté naa ko, ma ne ko, ma ne la inspiré nga ma, xaaral ma dem def challenge bi. Genre man nit bu may se ki kee liggéey laa sekk ak moom, man du ma apprenti benn jéeg, du ma wàlli kenn bañe. Bu doon loolu la ba ma commencé liggéey ak moom.
Ah, man de jàmm laa sekk yow, damay bañ rek ñu dugal la si ay détails parce que man jotew ma ak yow.
Waa xaaral waa xaaral xam nga c'est la première fois ñu may dégg si ay détails si TikTok bi. Bu doon loolu la, désabonné naa si yow bu yàgg. Yaa relation professionnelle, man moom ay problème privé am sama yoon nekk si. Man ak moom liggéey lañ seeg, ci liggéey lañuy yem, te musuñoo wax si lu jëm si yow wala dara. J'ai même pas ce temps. Te aussi nee nañ ma xaw ma man damaa mer si Aba woo bu mu la woo. Man Aba moo ma message nee ma Picola yaa bon, may def sama événement waxoo si. Looloo tax man ak moom temps yi ñu nekk di leen vidéo yooyu noonu. Yëguma woon sax ne yow publicité. Man lan laay mer si yow publicité boo publicité la Aba? Man Aba fayu ma pour ma publicité ko, daf ma ji mbaax, moo ma njëkk a affiché fii nii si TikTok bi di duo samay vidéo. Moo tax Aba tey jii lu mu dugg dama cee war a dugg. Mais man bu ko neexee Sénégal gi yëpp pubal ko, aw ma ku may jalouse. Te man bu xola jàppal ne bis bu ma la jàppalee dara wala neexoo ma, damay désabonné si yow. Man je suis pas fausse. Ndax chaque jour nga gis ma ma dugg sa biir live.
Dëgg la, mu ngi noonu, loolu rek laa bëggoon.
Mais xam nga tamit
Parce que man jàmm laa sekk ak yow, wax dëgg Yàlla. Te man damaa xam, xaaral chéri, may ma, damaa xam TikTok bi ni muy déroulé, parce que man damaa xam bu baax, parce que xam naa li tax man tey ñu bari noonoo nañ ma, ñoo xam ne man jotew ma ak ñoom, ñu bari ñoo xam ne tey mënu ñu ma ne lii laa leen def, te tey def nañ ma ay noon di ma di ma di ma di ma di ma di ma yàq lu mel ni xeteme, wala ñu di ma taalal live, te man jotew ma ak ñoom.
waa d'accord léegi. Mhm, mhm,
Peut-être dañoo dem xaritoo ak ku ma joteel, kooku am lu mu leen expliquer, ñoom ñu noonoo ci ak man.
mhm,
Mais man nag su ma déggee loolu noonu, wax dëgg Yàlla, gënante bi ku yéeg sama live nga woo ko ne ko lan ngay def ci live boobu.
mhm.
Te man tamit nag ak man mu ngi noonu.
Woowu ma ko, message la, capture la wala yónnee ma sa numéro ma yónnee la capture.
Non non, loolu koy garaawul. Non non, garaawul, amul problème.
Xola waa d'accord. Waa léegi yow sa ami d'enfance tey jii boo ko gisoon ñu taf ko di ko saaga, nga gisaat ko ci live boo xam ne cas bu viral ci TikTok bi moo si nekk, am nga droit message ko nee ko loo doon wut fii nii.
Mhm.
Wii dama ne ko sax yow am nga jom nga ko laa ko wax, xaw ma dama ne ko ah yow yaa yéegati.
Mhm.
Waxuma ko sax lu jëm si yow rok. Message naa ko léegi, nee naa nee na waxu la ne moom moo ne la xaw ma ne lii nii laa ko xaw ma. Nee naa ko rok su fa la ko yëgee.
Non non, garaawul, amul benn problème.
Non mais si moom la jógee parce que moom laa message en privé. Am naa droit gis sama xarit boo xam ne dañ ko fee tafoon di ko daggal ay ndey.
Non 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 non, moom sax nag waxuma ko.
Ma message ko. Man TikTok bii nii kenn xamee ma fi détail. Te wax nga ko léegi, nee nga man dama am jëkkër, donc man am na yoo xam ne xajuma ci te duma ci mës a dugg. Te TikTok bii ful la fayda lañ ma fi xamee, wanewu ma samay cër, lu jot laay sol, saagawu ma fi, defuma fi dara, donc dugguma ci kenn. Te bu ma sañoon moom man ak yow jaamu la ñuy sekk ba abadan.
Ndax say challenge dama koy def. Des fois nga dugal dara.
Ah, man de soo ko bëggee man moom jotoo ma ak yow benn problème. Man moom dama lay seetaan di la bëggee di la reetaan.
Ah, moo tax nag ma ñëw demandé yi.
Moo tax kay man moo tax man tamit ma sokewu ma ne ah, man de kii man musuma koo bàyyi xel, jàmm ak salaam laa sekk ak moom, di aimé ay vidéo am, di ko reetaan. Tey rek maa ngi yomb ci vidéo pëlu Pape Mbaye bi. Man tamit mu ngi noonu, ma ne ah, kii man jàmm ak salaam laa sekk ak yow, wax dëgg Yàlla yonent bi.
Gis nga man TikTok bii nii jëluma fi
Même booy ànd sax koo xam ne damaa noonoo ak moom tamit mu ngi noonu, na rafet rek. Na rafet rek ñu nekk ci jàmm ak salaam, mu ngi noonu.
Jëluma fi jëluma fi Jëluma fi paaru kenn. Tey jii man ak yow buñ tase woon ci événement, damay vidéo ak yow comme ni ma ko defee ak ñëpp ñi nga xam ne war naa mën a tase ak ñoom, ñu bokk TikTok bi, ñu def vidéo ensemble. Man jëluma paaru kenn. Fii ku nekk sa problème mu bopp doy na la bu bëgg tubéy. Man meluma noonu. Man boo ma xoolee sax xam ne man meluma noonu.
Dëgg Yàlla.
Li may wax nii sama biir xol laa ko tibbee, te c'est la première fois ma yëg ci live ñu may dégg ci genre détail yi te gënul ma.
Non, garaawul, moom nit kuy kaf laa, nit kuy rees, jotoo ma ak yow dara, jàmm laa sekk ak
Ah, man kat damaa tiit ñu jékki-jékki di ma may gis ay commentaire bari, ma dugg ci live bi gis ñuy bind sama tur ci commentaire yi.
Ok, mu ngi noonu, amul benn problème.
Man lépp rima la, parce que man mi ko gis ci live ka mu yónnee woon ma fi ay capture yu ñu koy saagawee, am naa droit gis ko ci live ka, ma ne ko ah, yaa yéegati ci live ka, loolu de laa ko wax te am naa ci droit parce que
Non non, loolu noonu nekkul woon sax laay fu kaa, loolu sa nekkul woon laay fu kaa boobu.
tudduma la fa sax yow kay xola naa la yónnee léegi sa numéro.
Boobu Maam Jaara Faam moom moo fi ñëwoon. Boobu Maam Jaara Faam moom moo fi ñëwoon di am luwaa bu muy wax ci Italie lu xew léegi, moom loolu intéressé ko, moom mu def demande di laaj honorable Maam Jaara Faam. Far nag Maam Jaara Faam wàcc. Moom bi mu yéegee sax dina ma man de Maam Jaara Faam laa bëggoon a laaj jour boobu. Man sax man kaawuma, man kaawuma jour boobu. Maam Jaara Faam moom Rima moo fi yéegoon, mu am fi question pour laaj ko Maam Jaara Faam, wax dëgg Yàlla. Mais wax dëgg Yàlla tamit su ma wiññeekoo tamit dégg ne après yow da nga ne ko waaye yow looy def ci live boobu noonu. Man tamit affaire bi dama choqué.
Mais xam nga loolu message la Rox, bu doon appel la, bu doon appel la, xam nga du ma la ko mën a expliquer, mais c'est même pas un appel.
Waaw.
Man gëj naa ko dégg téléphone, message la, te message yi mën naa la ko woon, loolu awma ci benn problème. Gis nga man hypocrite moom, bu ma boo ma neexuloon du ma la suivre.
Non non, déedéet, man moom soxlaw maa xam, amul benn problème. Non non, jeex na ma chérie, ñoo far, amul benn problème, loolu du dara. Man moom wax dëgg Yàlla dama laa bëgg, jàmm ak salaam laa sekk ak yow, noonu laa mel.
Ah, moo ma jaaxal man ak yow ay ami lañ di.
Su ma mettiwul woon mën naa laa bañ a wax dara. Waaw, wax dëgg Yàlla mu ngi noonu, amal jàmm bu baax, dégg nga. Amul problème, ñoo far.
Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup. Waaw, mu ngi noonu. Ok, ñi laa toogee ci réew mi, nekkatuma ci ay waxu suuf, nekkatuma ci ay waxu lii, nekkatuma ci ay waxu laa. Non, maa kenn jotew maa kenn, ñëpp jàmm ak salaam laa sekk ak ñoom, parce que nit ñi dañ leen a yàgg a yóbbaale ci TikTok bi fii. Xoolal, ñu bëri noonoo nañ ma ci TikTok bii, te barki Seydina Muhammad defuma leen, waxuma leen. Barki démb rek am na ku ma ci yónnee message, ku ñuy wax Angèle Gueye. Man xaw ma sax kan mooy Angèle Gueye. Mu bind ma ne ma: "Roxu, c'est moi Angèle, baal ma àq ci li ma la def ak li ma la wax." Te man dama koo yëg sax, te njëkkate moom dama doon taf di ma wax ay bal, te barki Seydina Muhammad yëguma ko, yëguma ko. Moo tax man bi ma messager ne ma man la Angèle Gueye, baal ma àq, dama ne ko: "Ah, mbaa yow moom jaawale woo?" Parce que man wax dëgg Yàlla musuma joteeg man ku tudd Angèle, man musuma joteeg man ku tudd Angèle, xaw ma Angèle, wax dëgg Yàlla. Mu ne ma mu ngi noonu. Man dama toog mu kii ma ne ma baal ma àq si lépp lu ma la mës a wax ak ci lu ma la mës a kii. Affaire bi jëmee ma kaw, mu jiggi laa woote laajte, am ku ma laaj ne ko: "Waa yow dangaa xam ku ñuy wax Angèle?" Mu ne ma waaw, kooku dala doon taf di la saaga. Ma ne ko man dama koo xam, Yàlla xam na ne musumaa yem ci taf bi ma taf di ma saaga, musumaa yem tam ci live bu mu duggee di ma saaga, Yàlla rek a ma tiim. Xam nga loolu lañ naan nga noonoog nit te yëgu ko. Xam nga loolu la ñuy wax naan nga noonoog nit te yëgu ko. Te ñu bari dañuy def erreur. Te gis nga nit ki bu fekkee jotewoo leen, jotewoo leen. Nit ki bu fekkee da ngeen a nekk ci jàmm, nit warta ñëw ci yow rek wax la dara rek nga jàppal kooku en, parce que loolu nit ku mature du ko def. Man tey awma problème, man tey man mën naa noonoog nit, sama xarit dem ànd ak kooku, man je m'en fous, parce que fii ku nekk am nga droit nga ànd ak ku la neex. Mais bu fekkee da ngay ànd ak nit di liggéey, ngeen yem ci wàllu liggéey, mu bañ la dugal ci ay détails. Parce que man loo xamante ne dama koo jote ak nit, li ma jotee ak nit ki la. Mais nit ki bu fekkee da ngeen yem ci liggéey, ngeen yem ci liggéey. Mais moom fii bul jël xeexu kenn naan yow laa wax yaa ngi koy xeex. Te TikTok bi noonu lay dérouler. Kuy liggéey da ngay nekk professionnel. Tey boo yoree sa liggéey, c'est que la kooku liggéey, mais bu ko dugal ci ay détails. Te man fii ñu bari taf nañ ma di ma saaga te xamuñu ma, te jotew ma ak ñoom ñaar dërëm.
Du jeex du xaaj. Wax dëgg Yàlla yonent bi. Ah, mu ngi noonu. TikTok bi fii ku nekk mën nga làng nga jël, parce que ñu bari dañ maa jaxaseeg ñoom ci affaire yi. Am na ci koo xam ne dama koo xam dans la vraie vie. Man ak moom xamante nañ plus de presque depuis Sénégal, xam jëkkëram plus de 20 ans. Man ak moom suñu diggante noonu la yàqoo, te ci affaire yii nii la yàqoo. Xam ngeen nag duma mentionné turam, te yooyu noonu li muy répété wu daa bari. Xam nga tey nga xamanteeg ni dans la vraie vie, comprendre nga, mu ñëw yàqu ci ay genre détails yoo xamante ne tey jii, comprendre nga, te man defuma ko, waxuma ko, keneen ak keneen tam noonu, keneen ak keneen ak keneen noonu. Yooyu laay bañ mu continuer. Man bëgguma jotee te kenn, man ñëpp laa bëgg a amal jàmm, wax dëgg Yàlla, parce que nit ki da ngay am ba benn instant da ngay am esprit de dépassement. Ay xuloo ak rayante TikTok virtuel yi amul benn sens. Man fi mu toll amatuma dara lu may prouver ak qui que ce soit. Kafagre moom moo ma indi woon ci TikTok bi, tey Yàlla dem na ba xam naa ci ay nit ñu baax, xam ci ay kilifa, ay kilifa bëgg ma ci, di ma ci woo, di ma yedd, ma xam ci ay nit ñu baax. Fi mu toll fexe naa ba bokk ci 18 millions habitants yi Sénégal. Mënoo dugg te waxoo rok te kenn xaw ma.